Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Ales waa Ngo waay.
Yi xam nga ñibbi.
Ñibbiwu la.
Ay am nañ jëkkër.
Mais macha Allah waay, te amul xuloo, macha Allah.
Yàlla ci sëñ da nga sonn ba sa baat bi kase waaw. Nelaw rek laa bëgg. Ak mel ñibbi leen, damay nelaw.
Laaj ñu la sa xalaat. Taxawal rek ñu filmé la. Laaj ñu la sa Laaj ñu la sa xalaat.
Ñibbi leen, damay tëddi. Damay sëy, dem leen ñibbi.
Dañ lay yóbbu.
Ñoo lay muur.
Ñoo lay muur.
Ñoo lay muur. Dóor la juróom-ñaari pétard ak ñaari grenade lacrymogène. Looloo koy dundal.
Waaw, dem leen ñibbi leen, xew bi jeex na.
Ñoo bañ.
Yow wuyu ma, du yow xam nga ma.
Mais ani monsieur Ngo?
Bu ngeen fexe ba ma wax interview, ma xam doon bëri, ma leen dàq wax, ma leen dàq laaj.
Mais Ngo, pourquoi le code?
Kañ ngeen ñuy may yéen ñu fanaan jàmm? Kañ ngeen ñuy may ñu fanaan jàmm?
Ñu fanaan jàmm, damay sëy.
Mais
Waaye léegi ma toog.
Da nga war a toog ngay dox nii rek. Ah. Dox nga ba ne ma la kay doo toog.
Aïcha gars yi, ah booba léegi rek ñu ngi ci mariage Tata Ngoné, muy journaliste bu mag bi kenn mënta mën nañ ne yaa tax liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy def ci diwaanu réew mi. Ngoné, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk yi ñuy suivre tey ci bésu mbégte bi.
Lekk ngeen, lekk ngeen, naan ngeen, waa ngeen ñibbi, xew mi jeex na.
Ñoo bañ.
Ngeen ñibbi.
Ñi ñoo yore xew mi de.
Ñii maa ngi ñoom dañoo yàgg ci terrain bi.
Mais Ngoné, lu waral code bi?
Xew mi suñu xew la.
Lu waral code bi?
Dem leen ngeen
Kon bàyyi bi nii, xool xool xool. Gesul eh, gesul gesul Ngoné, gesul. Xoolal yow, xoolal bi.
Dañ ma wax loolu, maa leen dàq laaj.
Ñaareel xaritu jëkkëram.
Waaw, ngeen ñibbi.
Ñoo bañ.
Lekk ngeen lekk gi, naan ngeen naan gi, naan ngeen jus yi, dem leen ngeen ñibbi gas yi.
Mais man
Xew mi jeex na.
Wallaay, même la Ngoné, Sénégalais yi ñu ci bëri dañ doon xaaral ñu gisu Ngoné ndax lu rafet li ngay doon liggéey ci dëkk bi. Nekk journaliste.
Tey liggéeyu ma, damay mariage.
Waaw, non, sa cursus.
Liggéeyu ma, damay sëy.
Heure ménage ba pare.
Laaj leen ma ci wàllu sëy, ma expliqué leen xale bi sëy nu muy def instant am.
Waaw, léegi waxal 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 waxal.
Xale bi day dégg jëkkëram, nopp jëkkëram, sama yaay yaa ngi nii toog, xew mi jeex na, ñibbi leen.
Yow Ngoné, xam nga la sànq ba tey nga rey sa baat bi. Après sa baat bi normal bi, xam nga yaa ko tey. Ah, yaa rayaat nga ko. Rayaat nga sa baat.
Mais Ngoné, sant nga.
Merci beaucoup, man dama ko mën.
Kan moo jaar fii?
Maa ko defar.
Yaa jaar fii. Xanaa yaay def lépp. Mais lu tax nga nekk jigéen bu mën góor ñeme def di góor ñi di def?
Baax.
Waaw.
Yaru.
Waaw.
Tey.
Waaw.
Yàlla ko Yàlla.
Amin waay. Amin.
Ngoné yaay jël seen Dakar jël.
Waaw, ñëwal.
Benn sunu maam la boole seen maam soo tudd maa ji ci cëri.
Waaw.
Barke yonent bi.
Waaw.
Doo ñaaw, du ngeen fekk fa ngay ñaawe bàjj fa jóge seen bàjj.
Ndeysaan.
Baay bu rafet bi ni jooy ko.
Ndeysaan.
Di ñaan ci Yàlla yonent bi sëy bi Yàlla barke.
Amin waay.
Ndax maay tuurum payen ku ne xam na ko tubaar kàlla nag ma maasee ñoom jamono. Te ba léegi nii ala baat wala dara yàq. Ku dem yóbbu ma lu nu am nag ma defal.
Bul jooy, bul jooy, non non, bul jooy.
Yàlla ndunu ba
Eh, fi kenn jooy bu gisee dem nañ kër gaa ngay jooy de, kër kenn jooy bu leen ma tiitaree naan Sonko la Diomaye. Maa xewle, maa xewle.
Yaa fi jooy. Yaa fi jooy.
Ay jën am seytaane ngeen lool. Ngeen wax ma yéen dama leen dàqoon sax ngeen ñëw.
Mel ni yow rek. Dama mel ni yow rek.
Mais Ngo, loo yëg tey ba nga xëyee, mën naa ne gis say mbokk ñëpp toog, say bàjjan, say yaay, loo yëg?
Da ngay takk jabar seen waa kër yeeg, loolu laay yëg.
Taxagul.
Ah,
Waaye ki takkagul na, xamagu ko, takkagul. Ngoné ki célibataire la, takkagul.
Mi ngeen kay toog ni ñu waxtaan, xew mi commencé na, ñu war toogal.
Ah, xew ma ngi doog commencé.
Xew mi huis clos la woon, yéen ci boole seen bopp man.
Eh Malick, eh eh, à tout moment nag mën na débarquer.
Ah.
Ah, laa ilaaha illallaah.
Moo tax mu ñuy dàq.
Ngoné.
Ah, kon appel bi sànq loolu da nga doon woote pour ñu ñëw. Ok.
Naan wax ñu bàyyi ma ngir Yàlla. Wax ñu bàyyi ma.
Ah, xam ni nga jàpp nit ñi ci plateau bi dina bant baraje ba pare doo wax. Waxal.
Taxaw leen. Chargé leen seen téléphone rek. Ku lekkul, kan ma lekkul?
Mais Ngo, loo ji Sénégalais déjà gis nañu, mën nañ ne première image yi ba mu génnee, ku ci nekk mu ngi lay ñaanal. Amiin waay. Première image yi ba mu génnee, ku ne mi ngi lay ñaanal. Lan nga ji Sénégalais, Ngoné?
Papi, ça va? Alhamdulilah. Mos naa gis xew huis clos, ñu ñëw sans invitation, mos nga ko gis? Moo ngi nii.
Waaye yaa toll noonu.
Billaay.
Yow invité woo ma.
Monsieur Diop jël Serigne Dakar. Nii rek la mën a def.
Waxal ak sëñ Bamba.
Ma génne carte invitation bi nga joxe woon.
Waa génn sama xew de, dinaa la wax nii jéemi laay woo jéemi. Waa pare yéen sonnoo leen, amu leen ay sonnoo leen.
Déedéet, matagul, matagul.
Quelques questions rek répondre.
Wallaay nag, wax dëgg Yàlla, tey bu xew la, du question sama sëy moom, sama sëy la, yoon kenn nekku ci.
Waxtaan ci sëy, mais ci mariage bi nit ku nekk.
Yoonu Japon yoonu Sénégal, sama sëy la, sama jëkkër la, maa ko moom, seen yoon nekku ci.
Mais Ngo, ni nga waxee nii dafa mel ni y a quelque
Elle est sur la défensive.
Li nga def maa la ko jàng, da ngaa fàtte. Waaye ñoo doon ànd di liggéey, maa la jàngal li nga def nii yëpp.
Mais Ngoné, tey Dafa am ñu la bëgg, Ngoné, te
Ku ma tooñ baal naa la ah. Maa leen gën a bëgg, moo tax di ngeen da ngeen ma bëgg, moo tax ngeen ñëw.
Ñooñu noonu di la bëgg, di la bëggee te gisuñ la. Ci commentaire di jël seen connexion di ko yàq.
Ñoom ñëpp wax leen maa leen sant di leen gërëm. Rendez-vous sur Sans Limite, dinaa reprendre bientôt, dégg nga, après lune de miel bi.
Léegi.
Après lan? La ilaha illallah.
Ngoné.
Leen la wax de.
Damay dem lune de miel, jóg leen ngeen ñibbi.
Déedéet, mën na koo dem de.
Xanaa boo ñëwee mariage jàmbur ba nit ki dem ànd ak jëkkëram ngeen ñibbi.
Déedéet, ah, jëkkër dafay ñëw, kenn ñëwagul.
Vito Ngoné dafa fekk ci kër gi awo yaay. Waaw.
Mais jàmbaar la.
Waaye Ngoné ci biir kër gi.
Kan moo ñëw?
Jàmbaar la.
Ah.
Xam ne dawul xare.
Ah.
Mais ñëwul pour yàq, dafa ñëw pour yokk.
Kan lan la? Lu xew, lu xew, lan la, lan la?
Dara xewul, tey sa bés.
Ah, da ngeen a baax nag. Xew mi neex na de, lekk ngeen ba suur.
Kontaan na.
Naan ngeen.
Waaw.
C'est Bara.
Salma.
Jàmbaar ku
Ah, Cheikh bi, ziar naa la. Maa ngi nii Ndiaye Diatta.
Xam ki mu doon, xam li muy wax, xam ki mooy kat.
Ziar naa leen.
Du wax lu muy delloo ginnaaw te ba muy wax boobu dara amagul. Waaye lépp doon dëgg, Njaay.
Waaw.
Ko lépp doon dëgg.
Jeexal na ko neen paparazzi.
Lii rek lay demee. Ma ne ko Cheikh Bara googu. Loo ma sa wax
Jëkkër, am nañ jëkkër yow. Mariage mujjee na am yow. Mariage mujjee na am. Suñu jëkkër nag ñëpp lay sëyal. Maay aawa, yaay ñaareel. Mooy ñetteel, maay ñeenteel.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.